Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi almakin, wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri qadimihi dil xabli almatin, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki waa université Serigne Abdoulaye Diop Bichri, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi kilifa kër gi di Serigne Abdoulaye Diop Bichri. Noo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara, waaye itam di nuyu tey ziyaara jëwriñi kër gi Cheikh Abdul Qadir Fall. Noo ngi koy nuyu moom itam te di ko ziyaara, waaye di teg ci loxoom itam nuyoo mboolem waa université bi ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn, nga tegal ñu ko ci seen loxo. Kon nuyu nañ ñëpp, ziyaar ñëpp. Bu ko defee ñu daal di tàbbi ci jataay bi. Bu ko defee kon mbokk yi, dellu siwaat nañ ci suñu jataay bii ñu baaxoo amal, mu di jalsatul ilm, di jataayub xam-xam. Ñu di ci faral di amal ay bind, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Mame Mor Fall Al Xadimi. Ñu di ci jàng ay duruus, maanaam di ci jël ay bind, di ci nafar itam. Ñu doore woon ko ak téereb naxwu bi di an naxwul waadix. Bu ko defee dars bi nga xam ne moom la ñu mujjoon a am ci ay bis ji weesu, mi ngi jëmoon ci wàllu ay tamrinaat, maanaam ay exercice, ay tàggatu la ñu amoon. Amoon nañ ci lu mat 6 ci ay exercice yoo xam ne amoon nañ ko. Yaakaar nañ ni mbokk yi teewlu nañ ko te bàyyi nañ ko xel, incha allah. Bu ko defee kon dañuy daal di tàbbi rek ci suñu darsub tay bi. Bu ko defee nag darsub tay bi mooy bindub tay bi, mi ngi wax ci maanaa ajzaul jumlati, mooy xaaji jumla yi. Maanaa jumla doon nañu jàng lan mooy al jumlatul mufida, ñu xamoon ni dañ koy composé ci lu mat ñaari baat ba lu ko ëpp. Kon jumla yi dañoo am ay xaaj. Kon tey li ñu ñëw ngir jàng ko mooy xaaj yi nga xam ne ñoo am ci jumla yi. Kon mooy ajzaul jumlati, kon xaaji jumla yi. Mu ni kon al amthilatu, ay misaal, mu joxe ci ay exemple pour ñu gën ko mën a xam. Mu ni rakiba, war na, Ibrahim, Ibrahimu, Ibrahim, alxisaana, fasu naar wu góor wa. Mu ni Ibrahima war na ca kaw fasu naar wu góor wa. Mu ni yudaa'ibu, yudaa'ibu dana fowak fo Ismailu, Ismail, alqitta, muusma. Mu ni Ismail dafay fowak muus mi. Ay tur lay joxe ci misaal. Mu ni yaxsudu, dana góob, alfallaaxu, baykat ba, alqamxa, dugub ja. Mu ni baykat bi dafay góob dugub ji boo xamee ni ñor na. Mu ni taakulu, dana lekk, ashaatu, gàtt ba, mooy xarma, fuulan, ñebbe, wa sha'iran, ak pepp, xeetu pepp la. Mu ni sami'tu, dégg naa, an nasihata, laabire ga. Mu ni laabire giñ ma laabire dégg naa ko. Mu ni yastau, dana jolli, an nuuru, leer ga, fil xujrati, ca biir saal ba wala sambur ba. Tajri, dana daw, as-safinatu, gaal ga, alal maa i, ca kaw ndox ma. Mu ni gaal gi day daw ci kaw ndox mi. Mu ni xal ndax tuhibbu, da nga bëgg, asafara, tukki? Mu ni ndax bëgg ngaa tukki? Kon yi mooy xaaji jumla yi. Ngir mu détaillé ko nag, maanaam ngir mu leeral ko. Mu ni nag albaxsu, gëstu ba, Mu ne araf naa xam nañ fii maa ca la nga xam ni mada wayoon na ni annal jumlatal mufida, ndaka jumlatul mufida tatarakkabu dana toggaloo, mooy dana composé woo min ajza in ci ay xaaj. Kon jàngoon nañ ni jumlatul mufida day composé woo ci ay xaaj. Hiya ñoom al kalimaatu ñooy baat ya. Xaaj yi muy composé woo mooy baat yi nga xam ne ñoo koy composé. Kon wa nuridu danañu nammu an naarifa ñu xam fi hada dars ci bi la bind, mooy bind bi ñuy jàng dañ cee nam ma xam anwaa al kalimaat yi, xeeti baat yi. Ginnaaw jumla dañ koy composé ci ay baat, kon baat yi seeni xeet lañ bëgg a xam tey ci dars bi. Kon fa naqulu danañu wax ida baxas naa njéem gëstu nañ fil jumali ca jumla ya allati ya nga xam ni maanaa ànd na ak ñun. Bu ko defee buñ gëstoo ci jumla yi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam ñu jàkkaarloo ak moom ci dars bi, wajadna fekk nañ ni annal kalimaati ndeke baat ya Ibrahim mooy baatub Ibrahimu, wa Ismaila ak baatub Ismail, wal fallaax ak baatub alfallaax gi tekki ab baykat. Mu ni ñetti baat yi buñ leen jëlee ci ñetti jumla yi, baatub Ibrahim, baatub Ismail, baatub alfallaax, da ngeen leen gis ci ñetti jumla yi. Mu ni bu ñu leen jëlee alfaadun ay baat lañ yoo xam ne tusamma def na leen tudde bihaa ci ñoom, wala def na tudde bihaa ci ñoom ashxaasun ay jëmm. Nee na ñii ay jëmm lañ leen di tudde, ndax Ibrahim turu nit la, nit jëmm la. Ismail turu nit la, nit jëmm la moom it. Waaye alfallaaxu baykat, baykat tamit dañ ko melal, waaye teewut nit la, kii bay nit lay doon. Kon ñoom ñëpp ay jëmm lañ. Waaye wa annal kalimaati ndaka baat ya alxisaana baatub alxisaan gi tekki fasu naaru góor, wal qitta ak baatub qitt gi tekki muus, wa shaata ak baatub shaat bi tekki gàtt. Yii yépp danañ leen gis ci jumla yi. Alfaadun ay baat lañ yoo xam ne tusamma def na tudde bihaa ci ñoom anwaaun ay xeet minal xayawaani ci ay ndundat, maanaam ay mala. Buñ gisee ñetti baat yi moom muy fasu naaru góor, am muus, ab gàtt, am xar, ñett yi baat yi ay jëmmi mala lañ, maanaam duñu ay nit, ay mala lañ. Wa annal qamxa ndaka baatub qamxa gi tekki dugub, wal fuula ak ñebbe, wa shaira ak baatub shair gi nga xam ne mooy tekki pepp ba tey. Mu ni ñii alfaadun ay baat lañ yoo xam ne tusamma def na tudde bihaa ci ñoom anwaaun ay xeet minan nabaati ci gàncax. Nee na yii moom xeeti gàncax lañ, gàncax lañ, dugub ak ñebbeeg pepp ak mboq ak yu ci ak yooyu yépp ay gàncax lañ, dañuy sax. Waaye wa annal xujrata ndaka baatub al xujra gi nga xam ne mooy tekki saal, wa safinata ak baatub safina bi nga xam ne mooy tekki gaal, wal maa ak baatub maa bi nga xam ne mooy tekki ndox. Nee na alfaadun ay baat lañ yoo xam ne tusamma def na tudde bihaa ci ñoom anwaaun ay xeet minal jamaat ci jamaat. Nee na baatub al xujratu ak baatub as safinatu ak baatub al maa, nee na ñii ay baat lañ yoo xam ne jamaat lañ leen tudde. Jamaat mooy loo xam ni du jëmmu, maanaa jëmm lay doon nii, waaye du jëmmi nit, du gàncax, maanaam lu mel ni am miir, lu mel ni miir nga xam ne tey jii saal bi boo duggee mën ngaa jël sa loxo teg ci miir bi, boo nekk ci biir saal bi mën ngaa teg sa loxo, foo teg sa loxo ci miir bi rek yaa ngi ci biir saal bi. Te miir boobu maanaa jamaat la, jamaat mooy lu mënta wax. Asafinatu gaal mën nga ca teg sa loxo, waaye gaal du wax, jamaat la. Almaa u ndox tamit mën nga ca teg sa loxo, waaye yooyu yëpp ay xeet lañ, jamaat lañ leen di tuddee, jamaat lañ leen tuddee. Mboolem outil jumtuwaay yi nga xam da nga ciy teg sa loxo, yooyu jamaat lañ leen di tuddee. Waaye nag wa anna nasihata ndaka baatub an nasiha gi nga xam ne mooy tekki laabiire, wan nuura ak baatub nuur gi nga xam ne mooy tekki leer, wa safara ak baatub safar bi nga xam ne mooy tekki tukki. Mu ne ñetti baat yi moom alfaadun ay baat lañ yoo xam ne tusamma def na tudde bihaa ci ñoom anwaaun uxra yeneeni xeet minal maani ci ay maana. Nee na ñetti baat yi nga xam ne mooy baatub laabiire ak baatub an nuur mooy leer ak as safar tukki, ñetti baat yi moom liñ leen di tudde mooy ay maana, maanaam maana lañ daal, ay xeet lañ ci maana. Nga xam ne tey jii baatub laabiire ni nga xamee ni jamaat tey jii gaal gi mën nga koo téye, waaye tey jii laabiire doo ko xool gis ko, doo ko làmb daj ko. Laabiire kenn du ko xool di ko gis, kenn du ko làmb di ko daj, ndax ay wax la yoo xam dañ koy wax mu génn naaw ci ngelaw li. Laabiire kenn mënu koo téye ci sa loxo. Waaye ak leer tamit lu abstrait la, Mënoo koo jàpp, mënoo koo téye. Xëy na làmp bi nga xam ni moom ci moom la leer gi di jóge, mën ngaa téye làmp bi, waaye jëmmi leer gi moom mënoo ca teg sa loxo, mënoo ca teg sa loxo. Waaye baatub ak tukki, tukki moom tamit ab baat la rek, waaye tukki du lu concret loo xam ne mën nga ca teg sa loxo. Jëmm ji tukki ngay laal, waaye jëmmi tukki moom mënoo ca teg sa loxo. Mook jëmmi laabiire ñooy am ak jëmmi ak leer, yooyu ay maanaa lañ rek, waaye du looy teg sa loxo. Kon yu abstrait lañ, mooy yoo xam ne duñ yu concret yoo xam ne da nga ciy teg sa loxo. Kon moo tax mu ni yii moom liñ leen di tudde mooy anwaaun uxra min al maani, ay xeet lañ ci maanaa rek. Moo tax mu ne walidalika, ngir loolu, tusamma def na tudde kullu kalimatin bépp baat min hadihi al kalimaati ci yile baat isman ism. Nee na moo tax nag mbooleem baat yii ñu koy tudde lisim. Kon saa boo déggee lisim ci arab wala ism, jàppal ni lisim mooy lii, mooy lépp lu am tur rek, loolu lisim lañ koy tudde. Bu dee Ibrahim aw tur la, lisim la. Ismail aw tur la, lisim la. Fallaax lisim la. Ashaatu ab gàtt, nekk noonu tamit ñebbe, nekk noonu tamit ak laabiire, an nuur, as safina, as safar, bépp baat bu mu mën di doon ci xeeti baat yooyu, muy gàncax, lu ñuy tuddee jëmmi mala, lu mu mën di doon rek te am tur rek, jàppal ni loolu baat booba lisim lañ koy tuddee, loolu la ñuy tuddee lisim. Wa kadalika ndeka noonu kullu kalimatin bépp baat yusamma def na tudde bihaa ci moom insaanun insaan, aw xayawaanun wala ñu koy tuddee ndundat mooy mala, aw nabaatun wala gàncax, aw jamaadun wala jamaat, aw ayu shay'in axara wala ñu koy tuddee yeneen i mbir. Loolu tamit du tee maanaa lisim lañ koy tuddee, mooy ism, mooy tur. Muy nit ism lañ koy tudde, tur. Bu dee mala itam di nga ko joxu tur, tur wu muy amee. Bu dee gàncax la itam di nga ko joxu tur wu muy amee. Même bu dee jamaat la da nga ko jox tur wu muy amee, da nga ko jox tur wu muy amee. Bu dee ndox la da nga ko ko tudde, bu dee gaal la da nga ci teg sa loxo, bu dee miir la da nga ci teg sa loxo, bu dee taabul la da nga ci teg sa loxo. Donte moom doo ko mën a tuddee luy dund, du mala te du gàncax guy sax, te itam du luy wax comme nit, ab bant bu wow wala ab taabul wala yu demee noonu, yooyu la ñuy tuddee ay jamaat. Kon yooyu yëpp ba tey am nañu tur, moo tax liñ leen di tuddee mooy isim. Kon yooyu ñooy xaaji jumla yi. Kon mën nañoo gàttal foofu dars nax bi, xëy na ta baama ko benn yoon ngir mbokk yi nga xam ne ñoo koy teewlu mu gën a mën a jàppandi bu baax. Kon bu ko defee ngir ñu baamuwaat ko weneen yoon, ajzaul jumlati, kon xaaji jumla yi, al amthilatu misaal yi, mu ni rakiba war na Ibrahimu Ibrahim alxisaana fasu naar wu góor wa, yudaacibu dana fo ak Ismailu Ismail alqitta muus ma, yaxsudu dana góob alfallaaxu baykat ba alqamxa dugub ja, taakulu dana lekk ashaatu gàtt ba fuulan ñebbe wa shaayiran ak pepp. Mu ni sami'tu dégg naa an nasihata laabiire ga, yastau dana jolli an nuuru leer ga fil xujurati ca biir saal ba, tajri dana daw asafinatu gaal ga alal maa i ca kaw ndox ma. Mu ni hal ndax tuxibu da nga bëgg asafara tukki. Kon albaxtu gëstu ba araf naa xam nañ fii ma mada ci li wéy ni anna al jumlatal mufida nekk jumlatul mufida tatarakkabu dana composé woo min ajzain ci ay xaaj, hiya ñoom alkalimaatu ñooy baat yi nga xam ne ci lay composé woo. Wa nuridu kon danañu namm an naarifa ñu xam fi hada dars ci bi la bind anwaaul kalimaati xeeti baat yooyu. Bu ko defee fa naqulu dañuy wax ida baxas naa njëm gëstu nañ fil jumali ca jumla ya allati ya nga xam ne maanaa ànd na ak ñun, wajadnaa fekk nañ annal kalimaata ndeke baat ya mooy yan ak yan, mooy Ibrahim, Ismail ak alfallah. Kon alfaadun ay baat lañ yoo xam ne tusamma def na tudde bihaa ci ñoom ashxaasun ay jëmm, kon yooyu ay jëmm lañ. Waaye wa annal kalimaati ndeke baat ya alxisaan mooy baatub alxisaan gi tekki fasu naar wu góor, wal qitta gi tekki muus, wa saat ak gàtt. Mu ne alfaadun ay baat lañ yoo xam ne tusamma def na tudde bihaa ci ñoom anwaaun ay xeet minal xayawaan ci ndundat, kon ay mala lañ. Waaye wa annal qamxa ndeke baatub qamxa wal fuul ak ñebbe wa shair ak pepp, yooyu alfaadun ay baat lañ yoo xam ne tusamma def na tudde bihaa ci ñoom anwaaun ay xeet minal nabaati ci gàncax. Wa anna alxujrata ndaka baatub alxujra nag wa safinata ak gaal wal maa ak ndox, alfaadun ay baat lañ yoo xam ne tusamma def na tudde bihaa ci ñoom anwaaun ay xeet minal jamaat. Kon loolu ñooy jamaat, mooy loo xam ni lu concret lay mën a doon, looy mën a teg sa loxo, waaye nag doon gàncax guy sax, du doon itam jëmm joo xam ni day mel ni jëmmi nit di wax ak yu demee noonu. Wa anna nasihata naka baatub nasiha nag wa nuur ak nuur gi tekki leer, wa safar ak safar gi tekki tukki, mu ne alfaadun ay baat lañ yoo xam ne nag sama def na tudde bihaa ci ñoom anwaaun ay xeet uxra yeneen minal maani ci maana. Kon yooyu la ñuy tuddee maana ay shay'in axar, mooy yeneen maana rek, mooy loo xam ne maana rek lañ koy jàppee waaye du doon lu ñuy laal.
Walidalika, ngir loolu nag, tusamma, def na tudde, kullu kalimatin, bépp baat, min hadhihi kalimaat, ci li baat, isman, ism. Moo tax baat bu nekk ci baat yii rek yi ñu tudd yépp ak xeet guñ mën di bokk, moo xam ci gàncax gi la, moo xam ci mala yi la, moo xam ci turi jëmm yi la, yépp yi mu ci mën di doon rek, moo xam ci jamaat yi la, liñ koy tudde mooy lisim. Kon lii la ñuy tudde lisim, maanaam al ismu tur bi lugal arabia. Kon wa kadalika, ndekk noonu, kullu kalimatin, bépp baat yu sama boo xam ne def na tudde bi ci moom insaanu, nit, aw xayawaanun wala mala, aw nabaatun wala gàncax, aw jamaadun wala jamaat, aw ay shay'in axara wala yeneen mbir yoo xam ni duñ doon yoo xam ni yu concret la ñu doon, waaye yu abstrait la ñu doon, mooy doo leen teg loxo. Yooyu ba tey ay lisim lañ leen di tudde. Kon loolu mooy li aju ci dars naxwu bi. Kon nag mbokk yi, bu ko defee ñu daal di tàbbi ci suñu bindub ñaareel, muy bind bi nga xam ni moo aju ci téereb Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bii nga xam ne mooy Mulayyinu Sudur, ñu di ko jël par bind moom itam. Bu ko defee moom itam ñoo ngi ci jëloon bind bu mujj bi, bi ñu Serigne Touba di fàttali, di wax ni: yaa ayyuhan nabilu daa dunyaaka qabla al mamaati waqsidan uxraaka. Bi wax ni yow mi nga xam ne yaa am xel, na nga jéem a bàyyi àdduna mi njëkk ngay faatu te jéem a jublu alaxira ëllëg. Sëriñ Tuubaa di wax ni te boole ko topp sa ndigali boroom mu màgg ma, te teg ko ci topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën gi yonent. Ndax topp ndigali suñ boroom yi te maytu tere yi te teg ko ci sunna, ci ngay nekk ku mucc. Waaye wuute ak topp ndigali suñ boroom yi te dëppale ko ak sunna, ci ngay nekk koo xam ne dangaa tooñ suñu boroom. Sëriñ Tuubaa doon ñu fàttali ba tey itam ni wax ji ma nga ko tuxale ci Wasilatu Saada, nekk téere boo xam ne Muxtaar Ibnu Buuna Ashinqitil Njakani moo ko taalif. Téere boobu ku ca dem danga ca fekk wax ji. Kon sëriñ bi dénkoon ñu ni nañu sax ci topp la nga xam ne mooy yoonu nit ñu baax ñu njëkk ña lañ toppoon, te mooy yoon wañ jaaroon, mooy topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci ni fal xayru kulluhu fil ittibaa'i, waaye wa charru kulluhu fil ibtidaai. Sëriñ Tuubaa ni yiw yépp mi ngi ci topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di topp ndigali suñu borom, di moytu ay tereem, waaye ay yépp mi ngi ci topp bidaa. Topp bidaa, Sëriñ Tuubaa nee na ay yépp ci la nekk. Kon sëriñ bi nee na ñu bàyyi àdduna moom mii, ndax àdduna kat ab waraakon la. Sëriñ bi dañu misaal nag melokaanu àdduna, melokaanu àdduna la Sëriñ Tuubaa nag fas yéene ñoo misaal ci bindu tey bii. Sëriñ bi ni àdduna dey falmaahiru labibu man alqaaha wa nafsahu wa anil hawan inhaha. Falmaahiru, aji muus, mooy aji yewwu, ki nga xam ne mu amum xel. Al labibu kay aji am xel, ki muus te am xel. Sëriñ Tuubaa nee na man mooy ka nga xam ne alqaaha, wàcc na ko àdduna mii day. Sëriñ bi nee na ki am xel mooy ki ko dëddu, ki ko dëddu. Waaye wan haaha, mu tere itam bakkanam, wa nafsahu, bakkanam itam, in haaha, mu tere ko, anil hawa, walif bànneex. Waaye mu tere bakkanam itam topp bànneex, bàyyi àdduna. Sëriñ Tuubaa nee na kooku mooy ki nga xam ne moo am xel. Sëriñ bi itam di ñu misaal nag àdduna ni ma ko junjee woon léegi, mu di ñu ko misaal nag ci misaalin wu yéeme. Mu ni misaaluha, moom àdduna, ajuzatun daniya fii aswubin nafisatin xafiya. Mu ni misaaluha, am misaalam moom àdduna, ajuzatun, day mel ni am màgget mu jigéen, màgget mu jigéen, daniya, mu suufe ci aw askan, waaye wu suufe ci ab taar ndax ak mage ci ay at, waaye xafiya, muy aji nëbbutu, fii asubin, ci ay mbalaan ma ay yére, nafisatin, yu gànjaru. Nee na àdduna daa mel ni màgget mu jigéen moo xam ne daa màgget ba xubidaas ngir atam yu bari, waaye mu sol yére yu rafet yu gànjaru, dal di nëbbutu ci yére yi ba nga xam ne boo ko gisee da ngay jàpp ni gone la, te fekk booba màgget na.
Nga xam ni mënoo xam ay atam, mënoo xam ak ñàkk taaram ngir col gi nga xam ni moom la sol. Nee na bu boobaa adduna dafay daal di tromper nit, ni nga xamee ni soxna soosu noonu mu mel ci ay at, waaye defaru. Nga xam ni misaal mi Sëriñ Tuubaa di ñu misaal, jamono mën na ko atte attin wu leer, misaal mu leer. Ndax fi ñu toll nii nga xam ni ay salon coiffure yi nga xam ni ñoo xew te booba xewut, nga xam ni nit mën naa mel nu ne, waaye bu demee ba ñu defar ko ba jagal ko, nga xam ni léegi lu ne la ñuy monter, mën nañoo monter nit ay xef, monter ko ay we, monter ko ay yéen, lu ne mën nañ ko monter nit ki ba nga xam ne boo ko gisee da ngay jàpp nii la mel, te fekk booba melut noonu, lépp dañ ko monter. Xam ne léegi lépp mën nañ ko monter, lépp montage lay doon. Misaal mu leer la ci jamono ji ak suñu xeeti technologie fii mu egg ci wàllu snap yeeg snap yi nga xam ni nit mën naa photo wu mu melal jëmmam noo xam ni taxut mu mel noona. Waaye lii ba ko Sëriñ Tuubaa di wax booba lii lépp amagut. Sëriñ bi ni àdduna nag noonu la mel. Kon màgget mii nga xam ni daa maskawu ci ak col waaye melut noonu. Nee na bu ko defee nag yaxsibuha al ahmaqu xiina taktasi gaaniyatam min bahji daaka al malbasi. Nee na yaxsibuha dana ko njort nag al ahmaqu dof ba, xiina taktasi waxtu dana koddaayu, gaaniyatan muy jongama, min bahji daaka al malbasi ngir taaru googele col. Nee na bu ko defee nag màgget moomu nga xam ne dafa defaru ba génn ñu montel ko lépp rek, nee na dof bi nag bu dajee ak moom gis ko noonu mu soloo ak noonu mu mel, xëy na mu génne ci salon bi, da koy jàppe muy jongama joo xam ne nag moo gën a taaru ci àdduna ngir colam gu taaru googu. Nee na nag du teey ci moom, waaye wa ya'tani bi sha'niha min hubbiha muxaatiban yarnu li fawqi thawbiha. Nee na wa ya'tani day sonne nag moom dof boobu bi sha'niha ci mbiram, min hubbiha ngir bëgg ko, muxaatiban muy aji ngoro ko. Bu ko defee nag yarnu dana ja mooy jàkkaarloo ak rek li fawqi thawbiha ñeel kaw ay yéreem. Bu ko defee nag dof boobu nga xam ne moo daja ak màggat googu mu trompé ko ci ak col, day daal di commencé nag sonne mbiram nag ni da koo bëgg, fas yéene dem ci ay mbokkam labat ko, ngoro ko, def ci moom xaalis bu bari, sonn ci moom, lu ne mu daj ko ci moom bañ may ko ko, lépp rek ngir col gi nga xam ne moom la gis ci kaw te fekk ndekete melut noonu ca biir. Waaye sëriñ bi nee na ginnaaw ba nga xamee ni nag waa ji ngoro na ndaw si nag ba sonn ci moom, def ci moom xaalis bu bari ba ñu may ko ko, ba muur ko, yóbbul ko ko mu sëyi ca këram, ba dara desut nag lu dul nag ndaw sa summiku fas yéene nag jëf-jëfi kër nag, fas yéene jëf-jëfi kër, nga xam ni lam soloon mu toppe woon ko ca salon ba ak la ca aju ak yére xew ya yépp da koy daal di summi moom, fas yéene nag jublu ca waañ waak ya ca aju. Sëriñ bi nee nag xatta ida mabtazama qad iktasat wajadaha mufaadatan intafaxat. Sëriñ nee na xatta ida mabtazza ndaal ba nga xamee ni, xatta ba nga xamee ni ida mabtazza njeem futti na moom ndaw sa maa la nga xam ne qad iktasat woddoo woon na ko, wajadaha fekk na ko moom borom këram boobu ko doon ngoro mufaadatan muy aji rëy biir, muy borom biir bu rëy boo xam ni intafaxat walu na. Nee na bu demee ba summi yére yam soloon nag, ba summi lam soloon lépp fas yéenee sëy, nee na nag waaja gis nag ni ndekete moom dalu ci ak màggat la dal, mu fekk biir ba nekk biir boo xam ni biir bu rëy la boo xam ni dafa wolu. Yëmu ca waaye awra aynin daata shaybil lahibi muntinatal busaaqi mithl toxla bi. Sëriñ bi nee na awra aynin du ca yam, waaye màggat ga day nekk borom bët bu pat, nga xam ni xëy na xef ya monte woon ak yooye moo tax mënoo gis bët ya, waaye nee na ndekete bët ya daa pat ngir ay at. Zaata shaybin muy boromu bijaaw lahibin bu aji tàkk, nee na day bijaaw ba bijaaw bi di tàkk, waaye nam musóoroo xëy na ak ñuulal bopp ba moo tax mënu ko woon a xam. Nee na muntinatal busaaqi muy aji xeeñ ay tufli, ay tuflit, maanaam ay loram day xeeñ ngir ay at yu bari ci moom, nga xam ne day mag ba nga xam ne tëlut toppatoo boppam ci Di raxas gémmiñam ak ya ca aju ba tax ay tuflitam day am xet. Kon nee na muy ku am xet ci ay tuflit. Waaye mithla tuxla bi, nee na day mel ni sax tuflitam yooyu di bàyyi ko ci gémmiñam day mel ni mbaala mbaalam ndox. Mbaala mbaalam mooy verte verte yooyu nga xam ne mooy faral di nekk ci ndox mu yàgg ci béréb, day dem ba mujj ay verte verte day judd ci biir ndox mi ngir yàgg bu ndox mi yàggu. Nee na noonu mbaala mbaala mi di mel ci xeetu naqaree xool, noonu la ay tuflitam moom màgget googu di mel. Yému ca waaye marhaa hadbin zaata xalqin jaanabi mubtadatal alyeyni mithlal qidlabi. Nee na marhaa hadbin muy aji dagg ay xef. Nee na xef ya ndekete da ko monté woon, waaye xef ya daa dagg, amuti xef. Zaata xalqin muy boroomu bind jaana bi bu gàtt, ndekete dafa gàtt, dafa gàtt lool. Xëy na dalli koket yam soloon moo ko njoolal, waaye ndekete daa gàtt lool. Waaye mum taddatal alyeyni, nee na mu doon koo xam ni amul ginnaaw, ay njekkikaayam dafa maase, dafa tàllalu. Moom taddatal alyeyni muy aji tàllalu ñaari njekkikaay, ay njekkikaayam daa tàllalu. Mithlal xidla bi mel ni ki ak jaat. Nee na ni ak jaat di tàllaloo noonu sew tàllalu, nee na noonu la ay njekkikaayam mel. Bu ko defee nag wa adda gaydan dalika al muxaatibu ala yadayhi nafsahu yuaatibu. Nee na nag wa adda mu daal di matt nag dalika al muxaatibu koo kii, dalika koo kii al muxaatibu kee aji ngoro, ala yadayhi ci ñaari loxoom, gaydan ngir mer. Ba mu demee ba gis loola nag day daal di matt loxoom nag, wiccax ko ngir mer nag. Bu ko defee nag yuaatibu mu yedd nafsahu boppam, mu tàmbali nag di yedd boppam nag, di commencé réccu ci ni nag moom ndaw si nag damaa trompé dëgg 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 nag, ndekete am màggat la, xaw ma ko woon, ndekete moom léppam da koo monté woon, waaye ndekete melut nii. Bi mu summi ko laa doog a xam ne ndekete léppam montage la woon. Nee na gis nga waa ji ni ko màgget gi trompé. Sëriñ Tuubaa ni nag noonu la àdduna mel, àdduna warkat la, noonu lay trompé nit. Kon nanu ko bàyyi moom àdduna. Mu tecca ni nag amal labibu fa matee laaqaaha yaftash wa baada fatshiha alqaaha. Sëriñ bi nag nee na amal labibu ndaal aji xellu ja nag, maanaam ki nga xam ne mu am xel moom fa matee laaqaaha waxtu wu tasee na ak moom màggat gu jigéen googi, ki am xel moom bu doxee ba dajeeg moom, nee na nag yaftash day gëstu nag. Ki am xel bu daje ak moom du tëb tëb rek dugg ci moom, du tëb tëb rek ni ah kii kat ni mu solo ak ni mu mel daal di fas yéene dugg ci moom, waaye déedéet, day gëstu ay mbiram, xool ba xam dëgg-dëgg est-ce que kii nii la mel, est-ce que dëgg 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 nii la mel, est-ce que du yii lu monté ci jëmmam la waaye melut noonu. Nee na ki am xel moom bu dajee kooku màgget googu noonu lay def, moom day teey ci ay mbiram, du tëb tëb rek dugg ci moom, da koy gëstu, di ko gëstu, di ko gëstu ba mu wóor ko ni kii kat ndekete lii muy gis ci zahir si ci kawam lépp ay yére yu monté la, lu mu sol la, yi si des lépp lu monté la ci boppam, waaye moom melut nii, da koo bëgg a nax. Nee na bu ko gëstoo ba mu leer ko, wa ba'da fatshiha ginnaaw ak gëstoom, alqaaha wàcc na ko. Nee na da koy gëstu ba mu leer ko nag, mu xam ne kii moom da koo bëgg a tromper rek, mu daal di koy sànni, daal di ko fay romb dem seeti seeti leneen. Nee na ki am xel noonu la mel ci àdduna. Moom lii àdduna di taaru, xuy xuy yii àdduna am cib taar, moom du ko gis, àdduna du ko mën a tromper. Wuute ka nga xam ne moom da ko gis rek daal di koy songu ba mujj jële ci gàcce. Kon loolu lépp di ay misaal yoo xam ni Sëriñ Tuubaa mi ñu koy misaal ci melokaanu àdduna ak nekk gi àdduna nekk ab waraakon, nekk gi àdduna nekk ab waraakon, mu misaal ñu ko kon ci màggat googu yi. Mu teg ca itam ni wa mathaluha bi ixtilaami raqidi aw bi sarabin taxta saxrin jaamidi. Nee na wa mathaluha misaal nañ ko moom àdduna itam bi ixtilaami raqidi ci géntug aji yandoor. Nee na àdduna itam boroom xam-xam yi misaal nañ ko ci nit ki nga xam ne day nelaw di gént. Léeg-léeg nga tëdd di nelaw gént yor xaalis bu bari, wala nga yor ab mënatub xaalis teg ko ci sa kanam tiim ko, wala nga ngëb xaalis ci sa loxo, gént gi neex lool nga ciy programme rek, di ci programme rek noo def xaalis bi, ndekete yoote da ngay gént. Boo yeewoo nag tàllal sa loxo, ndekete yoroo dara, nga xam ne kon yow da nga doon gént. Nee na noonu yi nga xamee ni noonu la la nelaw yi trompé ci gént gi ba nga jàppoon ni yow li nga téye ci sa loxo ab xaalis la, nga yeewu xool ndekete yoroo dara. Nee na àdduna noonu la mel itam.
Waaye àdduna itam misaal nañ ko aw bi sarabin, wala ci li ñu tuddee njandoox. Njandoox mooy maanaa tey jii boo dee daw ci kaw tali bi ak oto, léeg-léegi bu naaj wi tàngee lool nga jub digg tali bi ay mètre ci sa kanam, da ngay séen tali bi am fu xaw a jub, fu xaw a wàcc, ngay séen lu mel ni ndox, ngay séen lu mel ni ndox. Ko amul seetlu dëgg dugg ci oto waxtu naaj wi di tàng di nga seetlu loolu. Boo ko séenee nag ay mètres yu sori da ngay jàpp ni lii am ndox la, ndekete du ndox. Da nga koy njort nag ndox taxta saxrin wu nekk ci ron aw doj jaamidin woo xam ne wu woy la, maanaam doj wu mag wu dëgër. Da ngay jàpp ni lee am ndox la. Tey ji nga xam ne bu doon ku mar la koo xam ni yàkkamti naa dox ba dajeeg ab teen wala ak sayaan gu mu naane, tey jii bu ñëwee ba egsi ca ngiru maram day fekk ni ndekete yoote njëndoox la, du ndox, waaye ndekete ci tali bi la bokk. Kon kooku itam xoolal noonu ko njëndoox li woree noonu itam nee na sëriñ bi nee na noonu la àdduna mel tamit ci ak mën a wor. Mu tekke ni tudxikukal yawma wa tubkiika gada tasurru tawran wa tasuu sarmada. Nee na àdduna daal tudxikuka dana la reeloo al yawma tey, waaye wa tubkiika dana la jooyloo gadan ëllëg. Nee na àdduna daal tey bu la reeloo ba nga bég ba kontaan, bu ëllëgee mu jooyloo la rek. Nee na àdduna moom noonu la mel, bu la reeloo tey ba ngay bég, bu ëllëgee mu jooyloo la. Moo tax mu ni tasurru dana la bégloo tawran as ndiir su gàtt, wa tasuu mu lay mettital sarmadan ba faw. Àdduna daal tuuti la lay bégloo, waaye ba faw ay metti rek la lay teg. Nga xam ne li mu bëgg a wax mooy bànneexi àdduna yi, coono yi àdduna yi ñoo ko ëpp. Àdduna li fi bànneex lu néew la, coono yi ñoo ko ëpp. Ndax loolu suñu borom subhanahu wa taala moo ko wax, laqad xalaqna al insana fi kabad, ñun Yàlla ñoo bind doomu aadama ci coono. Kon àdduna li fi bànneex, li fi coono moo ko ëpp. Sëriñ bi nag ginnaaw àdduna nii la demee ci ak mën a wor, kon fa firra minha ka firaarin min asad thumma staid min shumiha taxwi rachad. Sëriñ Tuubaa ni kon fa firra dawal minha ci moom àdduna mii. Ginnaaw àdduna nii la mel ci ak mën a wor, kon dawal àdduna mii ka firaarin ndeke ak daw, niki ak daw min asadin ci gaynde. Na nga ko daw niki tey ji boo doxoon ba daja gaynde, na nga koy wattandikoo ak na nga koy dawe, na nga dawe noonu àdduna. Thumma staid topp na nga sàkkoo muslu nag min shumiha ci ak gaafam, na nga sàkkoo muslu nag ci gaafuk àdduna. Boo ko defee tax wi da nga làq ar-rashad ak njub. Na nga sàkku muslu ci suñu borom musal la ci gaafam gii mu amee, mooy waram yu metti yi mu amee. Boo ko defee da nga làq ak jub. Mu teg ci di madmunuha alqizyaanu wal fadiha muhlikatun li dil hawa qabiha. Nee na àdduna day madmunuha lu mu làmboo, li mu làmbool moom àdduna, alqizyaanu mooy gàcca, gàcca gàccal rek la àdduna làmboo, waaye wal fadiha ak gàcca. Gisoo da ko baamu, ñoo bokk li ñuy tekki maanan. Nee na àdduna day li mu làmboo mooy gàcca rek, yàgg yàgg ku mu àndal. Loolu Sëriñ Moussa ko doon wax, ku mu àndal yàgg yàgg dalay wor. Àdduna noonu la mel, ku mu àndal yàgg yàgg dalay wor. Kon moom li mu àndal mooy gàcca ak gàccal. Muhlikatun muy aji alage moom àdduna, muy aji alag nag li dil hawa ñeel borom bànneex xabixa boo xam ni bu bon la. Àdduna nag nee na kamu gën a mën a alag mooy ki nga xam ne daa topp bànneexam ci àdduna, topp ko ba mu ëpp. Borom bànneex bu bon boobu, sëriñ bi nee na kooku mooy ki àdduna gën a mën a alag, ndax moom day nuur ci àdduna ba mu ëpp. Bu ko defee boobaa loolu alkane la koy jural. Kon daal àdduna mi ngi noonu ci ay waram ak mën a waram. Sëriñ Tuubaa nag ni kon tuuba liman azhadahu mawlaahu fiiha wa yabtaghi alladi yardaahu. Kon tuubaa texe liman ñeel na ka nga xam ne azhadahu dëddloo na ko mawlaahu boromam fiiha ci moom. Sëriñ Tuubaa ne texe dëgg daal ki ko def mooy ki Yàlla tawféexale mu dëddu àdduna. Nee na kooku rek mooy ki nga xam ne moo texe. Waaye ba taxee tamit sàkku alladi la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm loo, mooy li di sàkku li boromam gërëm. Nee na kooku daal mooy ki nga xam ne moo texe. Kon daal ki texe dëgg mooy ki suñu borom tawféexale mu dëddu àdduna te jublu suñu borom fas yéene sàkku ngërëm. Kon àdduna mi ngi noonu ak ay waram. Kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci suñu bindu tey bi ci téereb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi di Mulayyinu Sudur. Kon xam naa ni Dañuy wàcce foofu suñu kàddu, di jégaluwaat baax mbokk yi, mboolem ñi nga xam ne ñooy dégg suñu kàddu, di ñaan suñu borom mu nangu ñu lépp, lépp lu ci jub itam ñu sante ko Yàlla ak sëriñ bi, waaye lépp loo xam ni njuumte la itam ñu jégal nu ko te xam ni suñu gàtt àlluwa la. Ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.